Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaat, café gi ñéppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk daar ja at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Mouhamadoul Mourtada, nekk Thiès, cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale li nu tàmbale woon fan yi, muy spécial Tabaski. Tey ñu andi tomb bu am solo boo xam ne nii jullit bu nekk war na ko setantal te jotli ko itam mbokkum jullitam, ndax bu ko defee kat tiyaaba jum ci amee da nga am junni toll te du wàññi dara moom ci tiyaaboom. Loolu mooy lan? Mooy woor bisu Arafa. Tey la juróom-ñeenti fan, tey la juróom-ñetti fan, astaghfirullah, tey la juróom-ñetti fan ci zil xijja, maanaam ci weeru Tabaski. Kon suba la juróom-ñeenteelu fan ci weeru Tabaski, doon kon yawmu Arafa, bisu Arafa. Yawmu Arafa nag bis bu rëy rëy la ci lislaam, bis bu rëy la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bis bu rëy la ci xeet wi. Kon jullit ñëpp war nañ ko bàyyi xel te bañ a rate occasion bu toll nii ngir mu yóbbaaleel ñu aw yiw. Kon ñoo ngi ñaan ku ko déglu ku nekk nga jotale ko su mbokkum jullit, ku ko def ku nekk Yàlla na la suñu Borom tabaaraka wa taala taxawu te Yàlla na faj say aajo. Te ku ko def tamit, jullit boo ko jotale doonte kenn la, bu fekkee ne fàttali ga amal na ko njariñ ba mu woor, da nga am lu toll ni kooram ga te du wàññi ci kooram ga dara. Nga booleeg sa koor, rawatina nag nga jox ko jullit ñu bare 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 bare. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw xeetam ñaare dañ dul gudd fan. Moo tax suñu Borom may leen ay occasion yu bari yoo xam ne dañ ci mën a màng aw yiw woo xam ne nii xeet yi ñu jiitu woon dañ ko daan màng, dañ ko daan dajale ci at yu bare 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 yu dul jeex. Ñun ñu màng ko ci benn bis wala ci genn guddi. Moo tax yu bare bari ci ay xeeti promo sunu Borom tabaraka wa taala may nañu ko. Bis bi di bisu Arafa nag ci la bokk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan woor te fonkoon ko lool, soññe ci lu bari itam, ay ahadis yu baree bari itam rot ci Muslim ak Buxaari yu. Waaye ñu tànn ci rek ñetti ahadis yoo xam ne ni doy na sëkk ab soññe. Am na saxaabi yi bu ñuy wax Abi Qatada al Ansari radiyallahu anhu, dafa wax ne dañoo masalaa ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: waaw, lu tax nga fonk yow Arafa di ko woor rek, yow daal doo jël benn yoon bisu Arafa ci di ko woor? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen: li tax ma koy woor kan mooy dafay far bàkkaari at mi nga génn ak at mi ngay dugg. Saa boo wooree bisu Arafa te sellal koor ga, sellal sa yéene, na la wóor ne sa bàkkaari at mi nga weesu woon sunu Borom tabaraka wa taala effacé na ko. Bàkkaar yi nga defagut sax sunu Borom tabaraka wa taala effacé na ko te defagoo ko, muy at mi nga jublu. Koo xam ne nag saa boo wooree bis bi sunu Borom effacé bàkkaar ya nga weesoo ya nga jëm, kon da ngay mujj doon koo xam ne ku set ci ay bàkkaar nga. Te yowmal xiyaam kat la fay sonal nit mooy bàkkaar rek. Am na ci nit Yàlla yi ko daan wax ne gannaaw suñu Borom bu ëllëgee buy peese jëf yi, ñaari balance lay jëfandikoo, bi muy def yiw yi ak bi muy def safaan yi. Man ni ma koy lijjantee, damay fexe ba Fi safaan yi dem dara du ci tege, nga xam ne bii def yiw yi moom lu ci dem rek mu daanu. Te loolu alquran la: fa amma man saxulat mawasinuhu fa huwa fi ayshatin radiya wa amma man xaffat mawasinuhu fa ummuhu hawiya. Moo tax lu jar di sonnee la te jara woor te wattandiku yi tamit occasion yu mel nii di la raw. Hadis bi mooy an Abi Qatada an Ansari radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam su'ila an sawmi yawmi Arafa qaal yukaffiru sana almaadiya wal baaqiya. Beneen xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf cee wax ne li sunu Borom tabaaraka wa taala di goreel ci bisu Arafa, maanaam di leen musal ci sawara wala mu leen di génne ci safara di leen yóbbu àjjana, du ko def ci beneen bis bu dul Arafa. Kon nga xam ne ni Arafa bis bu rëy rëy la, bis bu màgg màgg la itam. Kon nag jullit ñi bu ñu maase woon def ko, wala li ëpp ci jullit ñi def ko, lépp luñ ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala man dana ko def incha allah. Kon xat-xat yi ñuy jàmbat ak xéewal yi ñuy ñaan ak lépp lu mën di doon rek, suñu Borom tabaaraka wa taala danañu ci dimbali. Kon lu mat a def la, tey lu mat a soññee sa mbokkum jullit la ngir mu def ko. Am na ñaan gu am solo nag guñ ciy ñaan goo xam ne nii dañoo laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gan ñaan moo gën ci bisu Arafa? Mu ne ah, ñaan gi ci gën di te man moom laay wax, yonent yi ma jiitu woon moom lañ daan wax, mooy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Ñaan googu moo ci gën, te kon xam na ne jàppande na lool. Kon nag képp ko woor bisu Arafa yendoo itam di wax lii, incha allahu lépp loo dagaan sun Borom tabaraka wa taala dana la ko defal, te it dana la faral say bakkaar at mi nga weesu ak at mi nga jëm. Kon nag ñoo ngi sàkku ci mbokki jullit yépp, ku ko dégg ku nekk nga jottali ko sa mbokkum jullit, ndax lee bu ko defee, ndax am na ñoo xam ne ni kat fàtte rek moo leen di jàpp, waaye buñ leen fàttalee lu baax ñu jëfee ko. Fa dakkir in nafaati dikra fa inna dikra tanfaul muminin, loolu moo waral ñu koy def incha allah. Kon nag Yàlla na suñu Borom defal tawfiq. Di sant mbokk jullit ak mbokk taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy bi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcce, ñii notari, ñii njambaan ko. Ko féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.